Waaw, mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu wax, di leen baalu àq, di leen wax ni ñu ngi fii ci stade Amadou Barry, taxaw nag ki nga xam ne mooy docteur Niang. Docteur Niang, maa lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Cissé Dia, di la ziar, di la nuyu, di la remercier sa déplacement bi nga def ñëw ci suñu site bi.
Tey ñu ngi ci stade bi nii di waaj seen foire bi nga xam ni si tey ci ban édition ngeen toll?
Bon, ñu ngi cinquième édition, parce que ñun Yàlla def na chaque année dañuy foire, chaque année ñun dañuy foire. Bon, 2019 bi rek, 2020 bi rek ak feebar bi ci lañ ko changé woon, mais chaque année dañuy foire. Ñu ngi cinquième édition actuellement.
Cinquième édition. Waaw. Tey on est le 26, xar war a dugg tey ci guddi gi.
Waaw, tey la xar war dugg le 26. Foire bi démarré demain le 27, jeex le 5 juin incha Allah. Le 6 à 5 heures de matin xar yi mën a demaat.
Mën a demaat. On est à combien de box?
On est à 206 box. Amoon nañ sax 225 box, mais vraiment espace bi dafa xaw a xat, xaju si. Ñu négocier mbaa dem ñu négocier bi ñu négocier vraiment ba yéen ñu réduire ko ba mu nekk 206, 7, 207, 207 box.
Par rapport ak yi, dafa yokk wala?
Waaw, dafa yokk nag, parce que l' année passée ñu ngi woon ci avant troisième édition bi, ñu ngi woon ci ay peut-être 90, quatrième ñu defoon 150. Moo tax xaj ñu woon Technopole. Technopole lañu daan foire, mais bi ñu defee 150 xajatuñu fa. Ñu ñëw fii année bi nag ñu ngi ci 210 avec liste d'attente bu bari boo xam ne vraiment doy na waar daal. Te fi ne ñun aussi fa loolu rek lañ mën a jël. Bañ nañ ko ba sponsor yu bari bari dañ koo wàññi pour ñu mën a am lii. Espèces yenn yi aussi am na yoo xam ne dañ ko xaw a wàññi pour que vraiment satisfaire éleveurs yi, mais daal 207 yi daal mun ñu ko romb, waaw.
Liggéey bi CEP chaque fois muy gën a am niveau, lan moo ko def pour yow?
Waa, jubóo na, bokk ndey baay, di def li ñuy wax fast track, maanaam léegi lu ku am xalaat rek, xalaat boobu doy na, mu jóge ci président bi fu mën di jógee, même bu doon koo xam sax du bokk ci association bi, am na idée yoo xam sax du jóge ci association, kenn mooy xalaat rek ñu appliqué ko. Donc suñ bëggoon def benn affaire en 2 minutes mën nañu koo régler. Des fois sax mën naa ni année bi yëpp ba foire bi, su ma fàttaliku, benn réunion bureau lañu fi def. Yaa ngi ma dégg, benn réunion bureau lañ def.
Ci foire bi.
Waaw, biñ te réunion bureau beeg léegi matagul sax ay 10 jours. Benn réunion bureau lañ def, réunion ëppul ay 2 heures temps. Kon lépp ci téléphone lañ ko.
Lépp lépp yëpp lépp ànd ngeen ci.
Lépp téléphone lañ ko def ak benn WhatsApp bureau bu ñu mettre en place, ci la ñu waxtaan. Mais toog nii waxtaan benn yoon lañ ko def, y a même pas une semaine. Waaw, donc ñun noonu la ñu liggéey daal.
Édition bi kon ko parrainé?
Ñu ngi ko parrainé sunu benn membre boo xam ne ñu koy wax El Hadj Seydou Kane, dëkk marché Bees, nga xam ne bi ñuy xalaat jël date première fois këram lañu ko xalaatee. Yàlla def mu gaañu y a 8 mois, moom lañ ko parrainé, moom la ñuy rendre hommage fii. Waaw, donc à titre posthume. Léegi deuxième parrain bi aussi mooy ñoom ñaar sax ñoo mooy nekk Modou Gueye, di président ASC Pikine, di maire aussi Thiaroye Djiddah Kaw, ci élection yi passé la gagné, nekk koo xam tamit dafa nekk di jàppale jeunes yi, di def ci jeunes yi bu baax, di ASC Pikine mu ci def xaalis mu bëree bëri ak temps, di jàppale également jeunes yi. Ñu ne pourquoi pas aussi ñu boole ko si. Vraiment aussi rëccu ñu ko si boole daal.
Tey cérémonie officielle bi kañ la?
Bon, c'est le samedi 4 juin mooy cérémonie officielle bi samedi. Léegi am na cérémonie de remise de trophée wala cérémonie de clôture. Boobu mi ngi nekk le 5 entre 17 heures 19 heures, en direct lay nekk 2STV. Ñuy ñaan boobaa aussi suñu wootee ñëpp ñëw, parce que suñu dañ ñaan daal bu ñu wootee borom xar yëpp teel a ñëw pour ñu raan jox leen trophée yi, parce que antenne bi 19 heures dañ koy rendre.
Parce que le dimanche.
Waaw, dimanche 2 heures temps lañ fay 2STV. Donc entre 17 heures 19 bu yeexee commencé, ah ñoom dañuy rendre antenne fekk cérémonie pare fekk.
Kon daal borom xar yi ngeen teel a ñëw mu ñu mën ko jël balaa 2 heures. Kañ lay commencé?
Mi ngi commencé 17 heures. Kon suñu leen wooyee à 16 heures 30 rek na ñëpp, képp ku sa xar gagné ña nga ñëw toog pour ñu jox la sa trophée vraiment ci devant tout le monde. Sponsor yi mën a ñëw jël, mën a ñëw également waxtaan, kilifa yi ñëw waxtaan, bureau bi am ñoo xam ne dañu jël parole extra, parrain yi également ñu ngi leen di ñaan su boobaa ñu mën a ñëw également ak seen représentant mën a jël parole, ñu mu nekk fête bu rafet bu neex ñu tàggoo.
Comme yi fa yeneen foire yi di def catégorie bi nekk ñoo am ñu ko parrainé, yéen defoo leen ko?
Ñun nag defuñu ko, parce que defuñu ko daal. Année bi daal dañ mën nañ ko, dañ lay année prochaine ñu soog ko def. Ñu ah non, année prochaine sax prévoir uñu ko. Waaw, ñun daal dañ ni daal catégorie yi nag jël nañ benn catégorie mâle adulte ak femelle espoir. Ñu ngi ko ñun sponsor la ñu wax, ñu wax par dañ ko sponsorisé NMA. Catégorie mâle espoir ak femelle adulte ñu sponsorisé ko Grand Moulin. Noonu la ñuy def. Am na benn catégorie boo xam ne aussi dañoo jël cercle des éleveurs de la banlieue ñu sponsor, moom ñoo moo ko sponsorisé. Kon li mu waroon joxe ci li ñu waroon li parrain bi waroon joxe ci catégorie bi, donc cercle des éleveurs de la banlieue daal mooy jël ci ay xaalisam, ci li muy jaay billet ak cotisation membre yi ak li ñu am ci sponsor yi, moom la ñuy fas yéene jël. Bëgg nañoo jël daal catégorie bu nekk bëgg nañu faa def 500 000. Premier bi am 250, deuxième bi am 150, troisième bi am 100 000. Su ko defee daal noonu la ñu bëgg a def ba mais nag.
Mais nag prévoir nañ nag honoré, parce que parrainage bi dafa am solo, parce que parrainage bi association yi def dafay permettre nga jël ay éleveurs, lu mat 6 éleveurs wala 7, nga parrainé leen ay catégorie. Su ko defee léegi mooy vraiment da nga leen di honoré, parce que nga toog ñu ne la kat Cissé Dia yow lañ parrainé catégorie mâle, loolu honneur weesul loolu. Mais ñun nag comme defuñu ko nag, dañoo xool ne nuñ mën def, nan lañ mën def mooy dañoo jël chapiteaux yi, trois chapiteaux yi, ak fi ñuy defee concours, ak fi volaille bi nekk, terrain basket bi, dañ ko def ay, tuddee ko ay pavillon. Pavillon bu nekk am na kilifa guñ ko jox, nga ñu moom lañu la ko déjee. Am na aussi lu ñuy wax ay avenue, comme fii nii, fii avenue la, am na lu mat ñetti avenue. Avenue bu nekk aussi am na kilifa guñ ko jox, guñ ko tuddee. Am na aussi ay allée. Allée mooy boo jógee ci chapiteau bi, kii bi, yoon bi ci digg bi, moom la ñu koy allée. Am na aussi kilifa goo xam ne wala éleveur boo xam ne def na ci élevage dara, moom lañ ko tuddee. Am nañ aussi li ñuy wax boulevard. Boulevard yi mooy léeg ngay seen noonu diggante pagode bi, diggante alignement pagode yële ak chapiteau yi, boulevard la. Diggante également pagode bi ak terrain basket bi, boulevard la. Kooku am na nu ñu ko tuddee. Kon mën naa ne am nañ 12 personnes yoo xam ne tuddee nañ leen benn événement ci jour, mais ñoom ne yëguñ ko. Yëguñ ko, ñu ngi fexe amul seen photo sans ñu xam ko. Dañuy wut ay bâche yu rafet, def seen photo, def seen tur, def si benn plan.
benn ci tur, Bii ñu avenue diw, bii allée diw, bii boulevard diw.
Dañ naan avenue diw, allée diw, boulevard diw, pavillon diw. Dañ def également, dana am aussi plan d'aménagement boo xam ni dañ ne kat pavillon diw, box yi de tel à tel la. Comme yow tey boo toogoon si da nga naan léegi: ah, man de maa ngi pavillon, exemple pavillon X, allée Y. Kon déjà même bu dikk fàtte woon sa numéro box sax, bu ñëwee foofu mu xam ne ñu ne kii bii mooy pavillon X, allée bi mooy Y, boulevard ban boulevard la, ñu ne boulevard Z. Day retrouver facilement.
Macha Allah.
Loolu da vraiment innovation.
Innovation la.
Te danañ bëgg ma ko wax fii parce que moom bëgg mu nekk surprise. Ñenn ñi ci bureau bi lañ bokk, ñeneen ñi bokkuñ ci bureau bi, ñenn ñi ay mag lañ, mais ñenn ñi ay xale yu ndaw lañ. Mais dañoo bëgg mu nekk surprise. Bagage bi mën naa ni parce que pare na. Donc suba photo yi dafa am kuy Amar Mbodj mooy defar bâche yi ànd ak seen photo. Donc c'est ça. Bëgg nañu également, bëgg nañu aussi, ñi ngi xool su ma nekk, bëgg nañu aménager benn bureau pour presse, pour yéen ñi réseaux sociaux yi. Waaw, bëgg nañoo def loo xam ne aussi benn bureau boo xam spécialement pour réseaux sociaux yi ñoo fay nekk. Ñi ngi xool daal nan lañ mën a gérer espace bi ba su ngeen ñëwatee du ngeen nekk di taxawaal, bu ngeen liggéeyee ba sonn aussi mën a ñëw toog foofu naan ndox, waxtaan, dem. Comprendre, mais du ngeen nekk di taxawaalu ci mbedd yi daal, ci couloir. Loolu moom, loolu nag en tout cas ñaar ñu ngi, maa ngi xool ak gaañ yi ak secrétaire général, ñu ak sama grand ak adjoint bi, ñu xool nan lañ mën a am benn pagode wala dara wala ñaar. Vraiment yéen su ngeen dematee ba liggéey, comme mënuñoo, kenn mënut a def foire te du ànd ak yéen. Ah, su ngeen demee ba sonn aussi am fu ngeen mën a toog, loolu ci la bokk.
Kon daal box yi fees na instant bi.
Waaw, fees nañ, incha Allah, fees nañ, waaw.
Kon dernier mot la mooy message bi nga jox éleveurs yëpp ak bu dee am na contact boo war a joxe.
Waaw, li may def message bi rek mooy di baaloo àq, mais aussi di jégalu. Commencé guñ sax, mais liggéey doomu aadama moo mënut a mat. Du ñàkk mu am ay rëcc-rëcc yu ndaw yoo xam ne accès gul sax, kenn waxaguma dara, mais du ñàkk fu ay doomu aadama daje, 207 box exposé, ah, visiteurs yi di fa ñëw, du ñàkk loo xam ne man nga président mën na laa romb sax nuyu la, nga mere ko, fekk da laa gisul sax. Nit président mën na ñëw ba joggi la sax, du doo gis. Mën nga ko tàllal loxo sax muy dem, fekk moom li ñu ko wax mooy problème mi ngi daw di ko réglé, du la gis. Kon nag lépp lu si am daal nañ ma jégal, lépp loo xam ne gis nañ si loo xam ne waroon na tax yëf yi gën a taar te amut, nañ ñu jégal, mais nañ ko noté, wax ñu ko pour que l'année prochaine loolu mu bañ a am. Di ñaanal éleveurs yi également ñu ñëw ci jàmm, def foire bi mu jeex mu ci jàmm, mu jeex ak jàmm, ñu ñibbi si jàmm. Vraiment loolu la ñuy ñaan daal, suñ sa Yàlla xar bañ fee feebar, nit bañ fee feebar, kenn promo ñëpp jógee fi. Leen tax a jóg mooy leen rek moo tax a jóg mooy am fi promotion, communication bi jàll, bu ñu fa jógee seeni xar mën a jar. Ñi ngay ñaan, di ñaan aussi aliment bi nga xam ne xaw na manqué na fan yi, Yàlla yombalal ñu ko ba matière première yi ñu koy liggéey, Yàlla def mu yomb ba ministère yi mën koo jox, prix bi dem ba gën a wàññi ko ba mën a accessible, waaw.
Nañ ñëw maa yi.
Waaw, normalement daal NMA dana ñëw, je pense bien, Grand Moulin aussi dana ñëw. Waaw, mais gis nga ne espace bi ni mu xaw a doy waar fu ni vraiment rek problème espace la ñu am, ndax fi ñu waroon.
Sep yi di ñëw moom, ah, war nañ ko lijjanti.
Boo ma jox la exemple rek, buntu bi fii lañ ko jëkkoon def. Dem bu jàgg ñu nañ ko changé waat pour am espace. Chapiteau bi dañu ko tegoon. Dem bu jàgg ñu fayaat, dañoo fayaat également, ñu déplacé waat chapiteau bi, aménagé ko. Deux chapiteaux lañu daan def, dañoo obligé dem lee benn troisième chapiteau pour chapiteau bële. Te booba place dañu ko pare, dañoo fay ñu déplacé ko ñu beneen chapiteau boo xam ne 60 la def ko ci diggante bi yëpp pour mën a satisfaire nit ñi. Yooyu yëpp boo ko defee nag espace bi day tuuti. Kon doo am fu sponsor nekk, doo am fu yu bëree bëri mën a nekk. Même espèce dañ ko wàññi ba indiwuñ ay bay, indiwuñu bëree bëri parce que xajuñu fi, xajuñu fi daal, waaw.
Ok, merci. Kon daal xalaat ngeen ni sep yeneen sep yi war nañ changer lieu.
Waaw, non, waaw, non, duñ mën a fii nag moom dafa baax. Mu koy xanaa ni ñuy def mooy ku bëgg a foire nga teel, bu foire bi jeexee nga teel a ñëw rek, teel a bokk, teel a jël sa box rek. Waaye nag foire nag boo góorgóorloo ba am 206 box nag, vraiment jàmbaar nga nag.
Te ñun sax également bëgguñoo foire ak nombre box yu extraordinaire. Ñun 200 yi daal, vraiment 200 ba 206 doy na, waaw.
Jërëjëf.
Merci.